صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
نبي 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 نبي.
يا رسول الله سلام عليك.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن mu boole ñu jéggal, faj suñuy aajo jaay nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñu di leen baal wax itam ci weeru tedd bi, waaye itam di leen ndokkeel yéen ñëpp, di ñaan bépp jaamu Yàlla buñ def ci weer bi Yàlla nañ ko Yàlla nangul, bépp rëcc rëcc buñ ci def Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind ngir mu jaamu ko, te koor gi bokk ci li nga xamante ne ci jaamu Yàlla la bokk. Tey incha Allah ñu am yéene fàttali te mooy ki nga xamante ne mooy jullit bi nga xamante ne Yàlla dogal na ci moom mu gëm Yàlla, gëm yonente bi alayhi salaatu wassalaam, waaye itam di ki nga xamante ne gëm na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye muy ki nga xamante ne gëm na alquranul karim te Yàlla jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuub boo ko déggee dëgg mooy dellu sa borom subhanahu wa taala. Hiya rujuu ila llahi subhanahu wa taala wa tarkul masiya. Tuub dëgg boo ko déggee mooy dellu si sa borom subhanahu wa taala, waaye itam bàyyi mooy. Ñu gis ne jamono fi mu toll ñëpp ñu ngi am yaakaar ne saa yu ñu xëyee ci yoon yu muy jaar ngir nangu, ndax bokk na ci bàyyi ñaawteef, bokk na ci di tuub say bàkkaar. Subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran: inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa tawwabu rahim. Suñ Borom subhanahu wa taala dina jéggale bàkkaar, waaye kan lay jéggal bàkkaar? Ki nga xamante ne tuub na jëm si moom. Te tuub mu am ay sart nag, ndax tuub du si làmmañ wax ne tuub naa rek, déedéet. Réccul bàkkaar bi nga xamante ne moom nga def, nga am yéene ne doo si delluwaat. Su ko defee rek suñ Borom subhanahu wa taala mën laa nangul sa tuub. Ndax suñ Borom subhanahu wa taala muy wax ba tey si alquran naan: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu Kaana tawwaaba. Suñ borom subhanahu wa taala si sabbal bi mu sabbal boppam, ndax moom subhanahu wa taala bëri na lu muy bàkk boppam. Ndax buñ demee ba yawmal xiyaam, lépp luy nguur si àddina fii lay yem, lépp luy alal fii ci àddina lay yem. Li ñuy jëriñ fële si ëllëg suñ borom subhanahu wa taala mooy jaamu yi koy jaamu fii si àddina. Ndax buñ demee ba yawmal xiyaam, moom kot mooy taxaw naan li manil mulk yawm, ana kan moo fi buur? Su ko defee nag lillahi waahidul qahhaar, ñëpp xam ne rek kenn manul, kenn xamul, kenn du dogal ku dul suñ borom subhanahu wa taala. Tuub moom tuub mu bokk si juróom yi nga xamante ne nit ki saa yuy tuub jëmale si boromam war na ko taxawee, muy al ixlaasu billahi taala. Saa sooy tuub na nga sellal sa diggante ak sa borom, xam ne moom moo la bind, waaye itam moom moo lay rey, te bu lay rey na la rey si loo xamante ne lu neex borom bi tabaraka wa taala la. Beneen bi, an nadamu ala fi'li al ma'siya, nga réccu bàkkaar bi nga xamante ne yaa ngi ko doon def. Ndax boo ko réccoo, ndax bokk na sarti tuub an nadamu ala ma faata, su ko defee nga réccu bàkkaar bi nga xamante ne moo weesu. Bu ama am solo muy al iqlaa'u anil ma'siya, muy nga daal di jóge jëm si yiwu suñu borom subhanahu wa taala. Yow dégg nga ne suñu borom subhanahu wa taala day tere tux, na nga fexe sa kéemtalaay kàttan nga bàyyi ko. Suñu borom day tere njaaloo, na nga fexe sa kéemtalaay kàttan nga bàyyi ko. Suñu borom day tere ku dul wax dëgg, nga fexe di wax dëgg. Suñu borom dafa bëgg ku koy jaamu, nga fexe nga di ko jaamu. Suñu borom dafa bëgg kuy tuub jëm si moom, ngay tuub jëm si moom, su ko defee mu jéggal la say bàkkaar. Beneen bi mooy réccu bi ngay réccu bàkkaar bi ngay def ngir Yàlla man la taf si boppam, ndax laysa tawba lillazina ya'maluna sayyi'at. Tuub boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne tey dañuy mooy seen borom subhanahu wa taala di def li mu leen tere. Mu ne kooku Yàlla dina jël ay yiwam yëpp daal di ko ful, waaye jéggal ko ay bàkkaar bi yëpp. Kon tuub jar naa def. Man taaba qabla an qataa ash-shams, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne, yonente bi mu ngi jàngal si tuub, mu ne doomu aadama bu yeewoo nekk si suba war a dem si guddi, warul yeewu ba karaam muy tëdd te jéggalu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala moo ko mooñaale muy def bàkkaar. Suñu borom bu ko mooñaalee muy def bàkkaar, jox na ko moyen boo xamante ne muy jumtukaay boo xamante ne dafay tuub. Tuub bi mooy waral suñu borom subhanahu wa taala mën na la xoolee benn bàkkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngal ne man amana wa amila salihan, képp koo xamante ne gëm nga Yàlla ci nangu ne borom bi subhanahu wa taala moom kot moom kenn la, gëm ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni mu andi diine, andi ñu alquran, te alquran kenn du andi lu ko sul.
Ñu gëm ne Yàlla moo digle ne nañ ko jaamu, di taxawal julli waxtu yu juróom, di oor weeru koor, mu mel ne si lañ nekk, Yàlla nañ ko Yàlla nangul bépp njuumte buñ si def, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Ngay joxe asaka, waaye itam bokk na si ngay delloo sa bopp borom bi tabaraka wa taala, xam ne yow jaam nga boo xamante ne suñ borom subhanahu wa taala moo la bind, andi la fii si àddina ngir nga war ko jaamu, waaye itam jaamu bi yëpp mu tegal la ay condition, tegal la ay charte yoo xamante ne si nga war a tegu. Ndaxte suñ borom subhanahu wa taala nee ne inna Allaha yuhibbu tawwabin, Yàlla moom dafa bëgg koo xamante ne day tuub. Te kii di tuub mooy kan? Mooy kii def bàkkaar, réccu def bàkkaar. Te ñu gis ne jamono fi mu toll ñëpp ñu ngi ñaan, ñaata kaamilu alquran la ñuy wàccee, ñaata ay dog la ñuy joxe, ñaata ay sarax la ñuy joxe, te ñi ñu koy def. Te bu jëkkoon wax nañ ne benn gox nit ku fa nekk jàng fa istighfar ñett, suñu borom mën naa def foofu noonu mu naax lool. Ñaata istighfar la ñuy def ci Sénégal? Ñaata salaatu ala nabi la ñuy def fii ci Sénégal? Ñaata la ilaha illallah mooy jolli fii ci Sénégal? Ñaata subhanallah mooy jolli fii ci Sénégal? Te ba léegi ñu ngi dund ci ay métit, ba léegi ñu ngi dund ci ay njàqare, ba léegi ñu ngi dund ci naxar. Ba ci li nga xamante ne moo wàcc ci jamono muy mbas mi nga xamante ne Yàlla andi na ko fi. Bu ko neexoon tey suñ borom subhanahu wa taala mu dindi ko léegi léegi léegi, waaye daf ñuy bàyyi ak suñu bopp. Yàlla wàcce na fi mbas, képp koo xamante ne xam nga ne Yàlla wàcce na mbas, li war mooy da ngay ñaan Yàlla dindi ko. Ñu ngi ñaan, ñu ngi joxe ay sarax, ñu ngi jàng alquran, ñu ngi def lépp loo xamante ne Yàlla mu koy digle, waaye boobu ba léegi yaa mu ngi gën a metti, ñi ñaa ngi gën a am problème, njaboot yi mu ngi metti, ndax nit si boppam dina jur doomam mu teg ko fitna. Te bu jëkkoon nit dina am doomam teg ko si siraatal mustaqim bi mu bëgg, waaye fi mu toll loolu yëpp tene. Lan mooy solution? Solution bi mooy suñ borom subhanahu wa taala dafa woo jaam ñëpp si jaamu Yàlla, daf leen woo ne leen kaay leen ñu ànd jaamu Yàlla. Ci na nañu dellu si suñu borom subhanahu wa taala, te def ay digleem, bàyyi ay tere. Lépp loo xamante ne xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala tere na ko, ñu moytandiku ko suñu kéemtalaay kàttan. Lépp lu mu digle ñu def ko suñu kéemtalaay kàttan, waaye itam ñuy saxoo tuub. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala daf ko wax ne ko jéggal naa la say bàkkaar yi jiitu, jéggal la say bàkkaar yi weesu. Maanaam li nga xamante ne moo weesu si dundam, yonente bi alayhi salaatu wa salaam doonul ko def bàkkaar, waaye Yàlla li muy jàngale foofu, yonente bi li muy gën si nit ñi, Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yi jiitu ay mujj, waaye terewul yonente bi mu ne daawul toog guddi. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Suñ borom ne na ngeen di jéggalu seen ay bàkkaar jëmale su borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, bépp yiw bu ñu dig ci weeru koor Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
الذي يزيل ولا يزول، الذي حكم الأرض على القمر بعد الكمال بالمعاقي والأفول، وقد دل ذلك على انقضاء الآجال، وأن الدنيا بما فيها تنقضي وتزول. أحمده سبحانه وتعالى، ومن ظن أنه يحصي ثناء الإله فهو جهول.
من سهو وغفلة وذهول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن كل ما تحويه العقول، بل هو موصوف بصفات الكمال كما أخبر به في صحيح النقول. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أكرم عبد وأعظم رسول، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم تذهل من حوله العقول، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، قد علمتم أن رمضان راحل ولم يبقى للشوال إلى الحلول، مدى وانقضى كأنه ما كان، وشهد على المسيء بالإساءة وللمحسن بالإحسان، فزودوه بطاعتي يا إخوان، واحذروا الحقد والحسد والغلول، وأدركوا ما بقي من شهركم بالاجتهاد، واغتنموا أواخر شهر الوداد، وحصلوا زاد ليوم المعاد، واعلموا أنه يوم مهول، وودعوا شهركم هذا وداد الأحباب، وقولوا: لا أوحش الله منك يا شهر الصواب، لا أوحش الله منك يا شهر الغفران، لا أوحش الله منك يا شهر القرآن، لا أوحش الله منك يا شهر القيام، لا أوحش الله منك يا شهر الأيتام، لا أوحش الله منك يا شهر التراويح، لا أوحش الله منك يا شهر المفاتيح، لا أوحش الله منك يا شهر المصابيح، لا أوحش الله منك يا شهر الذكر والتسابيح، لا أوحش الله منك يا شهر انحطاط الأوزار، ليت أيامك علينا بالدوام تطول. كانت مساجدنا فيك بالخيرات معمورة، ومصابيحنا فيك بالأنوار مشهوره، وذنوبنا فيك بعفو الله مغفورة. هنيئا فهنيئا لمن هو فيك مقبول. الحديث قال عليه الصلاة والسلام: شهر رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا بزكاة الفطر. وقال عليه الصلاة والسلام: لو تعلم أمتي ما في رمضان من الخير لتمنت أن يكون رمضان سنة كلها. وعنه أنه قال: إن الله يعتق في كل ليلة من رمضان 600,000 عتيق من النار، فإذا كان آخر ليلة منه أعتق بقدر ما مضى، ولو أراد الله للسماوات أن تتكلم لشهدت لسائم رمضان بالجنة، أو كما قال. اللهم لا ينفعك طاعتي ولا تضرك معصيتي، تقبل مني ما لا ينفعك واغفر لي ما لا يضرك، يا من إذا وعد وفى وإذا توعد تجاوز وعفى، اغفر لعبد ظلم نفسه وأساء. اللهم إني أعوذ بك من بطر الغنى وجهل الفقر. إلهي خلقتني ولم أك شيئا، ورزقتني ولم أك شيئا، وارتكبت المعاصي، فإني مقر لك بذنوبي، فإن عفوت عني فلا ينقص من ملكك شيئا، وإن عذبتني فلا يزيد في سلطانك شيئا. إلهي أنت تجد من يعذبه غيري، وأنا لا أجد من يرحمني غيرك. اغفر لي ما بيني وبينك يا أرحم الراحمين، ويا رجاء السائلين، ويا Salaamullahi wa salaamuhu ala mawlana Muhammadin ibnu Abdullah xaatimi nabiyina wa imaami mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamun alayna, salaamun alaykum, salaamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tajawaza wa afa.
تجاوز وأعفى.
Ighfir.
اغفر.
Li abdin.
لعبد.
Zalama nafsahu.
ظلم نفسه.
Wa asaa.
وأساء.
Allahumma.
اللهم.
Inni.
إني.
A'udhu bika.
أعوذ بك.
Fataril.
فتر.
Ghina.
الغنى.
Wa jahdil.
وجهل.
Faqri.
الفقر.
Ilahi.
إلهي.
Khalaqtani.
خلقتني.
Wa lam aku.
ولم أخلق.
Shay'an.
شيئا.
Wa razaqtani.
ورزقتني.
Wa lam aku.
ولم أخلق.
Shay'an.
شيئا.
Wartakabtul.
وارتكبت.
Ma'asi. Fa inni.
المعاصي. فإني.
Muqirrun.
مقر.
Laka.
لك.
Bi zunubi.
بذنوبي.
Fa in afawta.
فإن عفوت.
Anni.
عني.
Fala yanqusu.
فلا ينقص.
Min mulkika.
من ملكك.
Shay'an.
شيئا.
Wa in azabtani.
وإن أزدتني.
Fala yazidu.
فلا يزيد.
Fi sultanika.
في سلطانك.
Shay'an.
شيئا.
Ilahi.
إلهي.
Anta.
أنت.
Tajidu.
تجد.
Man yu'azibuhu.
من يعذبه.
Ghairi. Wa ana.
غيري. وأنا.
La ajidu.
لا أجد.
Man yarhamuni.
من يرحمني.
Ghairuka.
غيرك.
Ighfir li.
اغفر لي.
Ma bayni.
ما بيني.
Wa baynaka.
وبينك.
Ya arhama.
يا أرحم.
Rahimin. Wa rajaa.
الراحمين. ورجاء.
Sa'ilin. Wa ya amanal.
السائلين. ويا أمان.
Khaifin.
الخائفين.
Arhamni.
أرحمني.
Birahmatikal.
برحمتك.
Wasi'ati.
الواسعة.
Anta arhamu.
أنت أرحم.
Rahimin. Ya rabbal alamin.
الراحمين. يا رب العالمين.
Allahumma.
اللهم.
Ighfir.
اغفر.
Lil mu'minina.
للمؤمنين.
Wal mu'minati.
والمؤمنات.
Wal muslimina.
والمسلمين.
Wal muslimati.
والمسلمات.
Wa tabi' baynana.
وتابع. بيننا.
Wa baynahum.
وبينهم.
Bil khayrati.
بالخيرات.
Rabbi.
ربي.
Ighfir.
اغفر.
Warham. Wa anta khayru.
وارحم. وأنت خير.
Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.
الراحمين. وصلى الله. على سيدنا.
Muhammadin.
محمد.
Wa alihi. Wa sahbihi.
وآله.
Wa sallama.
وصحبه. وسلم.
Tasliman.
تسليما.
Kasiran.
كثيرا.
Amin.
آمين.
Sanga bi ne
Jotaay bi
jotaay bii
am nañ si yaakaar.
am nañ ci yaakaar.
Ñaan yi mat na,
Ñaan yi it mat na, julli gi it mat na.
julli gi mat na. Yal na Yàlla nangul ñu suñu ñaan
Yal na Yàlla nangul ñu suñu ñaan yépp
te dolli ñuy jàppale,
te dolli ñoo jàppale, te Yàlla dolli ñoo taxawu.
te dolli ñuy taxaw. Yaakaar bi ñu si am, yal na ko Yàlla mottali.
Yaakaar yiñ ci am yal na ko Yàlla mottali.
Ñu ngi baaluwaat ak ñëpp rek,
Ñu ngi baaluwaat àq ñépp rek, di yëgal ñépp rek.
di yëgal ñëpp rek. Incha Allah guddi Laylatul Qadr
Insha Allah guddik laylatul xadri dinañ ko màggal fii ci jumaa ji.
dinañ ko màggal fii si gannaaw loolu tamit
Gannaaw loolu itam jullik it insha Allah dinañ ko defee fii it ci jumaa ji.
julli it incha Allah dinañ ko defee fii si place ñaari événement yooyu si biir saxu Ramadan incha Allah dinañ ko mottali fii.
Ñaari événement yooyu ci biir sahru Ramadan insha Allah dinañ ko mottali fii.
Ñu ngi balawaat ak ñëpp.
Ñu ngi baaluwaat ak ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على قدمي. محمد باسط المعروف محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد رويت بالنور طينته. محمد لم يزل نورا من القدم. محمد حاكم بالعدل ذو شرف. محمد معدن الإنعام والحكم. محمد خير خلق الله من مضر. محمد خير رسل الله كلهم. محمد دينه حق ندين به. محمد مجملا حقا على علمي.
Sanga bi ne jëmma ji tëdd fii jëmma ju mata ziyaar la,
Ndaxte su woon moom,
ndax bu dul woon jëmma ji fi tëdd nii,
jumaa ji Yàlla du ko wàcce.
Yàlla du wàccee jumaa ji.
Salaatu wassalaam alayka yaa xalifatallah.
Aleyka yaa xalifatallah. Loolu la ñuy nuyoo place bi.
Loolu la ñuy nuyoo place bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam
Alhamdulillah, wasalaatu wassalaam
aleyka yaa seydi, yaa seydi, yaa xalifatallah.
alayka yaa seyni, yaa seydi, yaa xalifatallah.
Loolu ngeen di nuyoo place bi.
Noonu ngeen di nuyoo place bi.
Yal na ko Yàlla
Yal na ko Yàlla,
yal na ko Yàlla
yal na ko Yàlla nangu.
Yaa
Bi jaay Seydina wa Mawlana Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
ñu ngi baal
Ñu ngi baaluwaat àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم. العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد. الباعث.
الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد. الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو. الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. يا
غفور رحيم يغفر ذنوبك، أرجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا التوابون، افتح له قلبك هو الله العليم.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك أرجو الرب الكريم.
دموعك رحيم، الرب الكريم.
كلمة أستغفر الله العظيم. ابدأ بكلمة أستغفر الله العظيم، هي أغلى نعمة مغفرة الرب الكريم. بادر بعمل الخير وابدأ بحب الغير، واقم صلاتك بقلب محب سليم.
زكي صيامك وطعم فقيرا يتيم، نور قيامك بنور القرآن الكريم.
قيامة كريم، اجعله رفيق الدرب وبه يطمئن القلب، واقم صلاتك بقلب محب سليم. امسح دموعك فالله غفور رحيم، فالله يغفر ذنوبك، أرجو الرب الكريم. يا رب كلنا خطاؤون يا رب، رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي يا الله. امسح دموعك، فالله غفور رحيم. كلنا خطاؤون وخيرنا التواب.